Presque journaux yëpp moom la ñu xëyee. Regardez-le, démb ci guddi mu ngi joxante woon rendez-vous ak Sénégalais yi bi 20h jotee. Déclaration bi nga xamee ni def na ko jëm ci wàññite wala yokkute mandaawam. Alors fi mu ne bàkk ba jib na, moo tax yéenekaay yëpp ñëw xëyandoo ak li tubaab naan même son de cloche. Alors am na ñu ko tuddee sax wax waxeet, mais ñun duñ ci sori. On va juste vous montrer li ci yéenekaay yi wax laataa ngeen di génn seeni kër, ngeen mën a xam lan ngeen di lire. Dañu koy njëkkee ak L'Observateur, njëkkee na ak homme du jour, président Macky Sall. Réduction du mandat en cours, les cinq sages recalent Macky.
Recale Macky Sall, Pape Cheikh, loolu moo nekk ci xët bu njëkk bu L'Observateur, ndax yéenekaay bi dafa jàpp ne cinq sages yi di ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ca Conseil constitutionnel, ñoom daal ñoo tere Macky Sall wàññi mandat bi, jëlee ko ci 7 at yóbbu ko ci 5 at ni mu ko diggee woon ci atum 2012 bi muy def campagne électorale am. Loolee nag L'Observateur am na ñu mu ci waxtaan, ñu joxe ci seen xalaat ci yéenekaay bi.
Enquête moom nee na ça tiendra bien jusqu'en 2019.
Jusqu'en 2019, Pape Cheikh, léegi leer na, wote jongante présidentielle yi 2019 lay am, nekkatul 2017 comme ni mu ko bëggee woon moom président Macky Sall, ndax démb bi muy janook askan wi moom moo ko xamle, wax ni day rek daal di respecter avis bu Conseil constitutionnel, mandat boobule du ko wàññi.
Alfi, yow moom léegi da ngaa cekkete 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 cekkete. Temps yi moom ute naak bi ngay doog a ñëw ci télé bi, sa baat bi diis na, dee na. Léegi da ngay wax nit ñi di leen regeju, di xuloog nit ñi, di joxe ay ordre. Non, TFM, c'est grave. Et pourtant bokkul ak bi mu fi doog a ñëw de, daan nem loo ko def loo mu def, mais ma ngay xuloo ca ginnaaw. C'est dommage que vous ne la voyez pas, mais naa ko filmer won leen ko. Dama xamul lu muy histoire fajar bi quoi, ngeen baal ma, yàq na suñu revue des titres bi yëpp moom Alfi ak baat bu diis bi. Baat bu dee 3 fan, xaw ma yan xeetu yooxul doon yooxu dimanche passé. C'est abusé quoi. Non mais c'est grave quoi. Là on est en train de bosser, ñu ngi def revue des titres, mu ngi xuloo di ñu déranger. En Fatima, yow tam waxal. Atel dëgg quoi.
Mais dafa soj rek comme ni nga ko waxee.
Yow lan moo la wóor ni dafa soj?
Gisoo baat bi dafa diis.
Maa ngi leen di filmer xuloom bi ci ginnaaw. Après balaa yeewu leen bi di jeex naa leen ko tegal, ngeen baal ma. Dagg na suñu revue des titres bi yëpp. Donc L'Observateur loolu la wax ak Enquête ci lu jëm ci déclaration bu président Macky Sall. L'As moom li mu ci wax mooy les cinq sages désavouent Macky Sall.
Désavoue Macky Sall, weddi nañ ko. Loolee L'As moo ko xamle, ndax moom président Macky Sall nee na ci bataaxal bi mu leen jébbal ñoom waa Conseil constitutionnel, daf leen xamaloon rek ne dafa bëgg a wàññi bile mandat, waaye ñooñee luñ ko xamal moo di ne mënta nekk, ci 7 at lañu ko tànn, boog day toog ba 7 at yi mot. Bu ko bëggee nag mu amal rek ab révision constitutionnelle, ni mu ko waxee 20 mars lañ ko jàpp ab référendum ngir indi ay coppite ci constitution bi. Bu boobaa bu amee beneen mandat mën na doon 5 at.
Référendum boobu ñu ngi ko jàpp 20 mars. Quotidien ñëwaat na ci, daal di def ci xëtam ni sale risque pour 2019.
Sale risque pour 2019, ndax yéenekaay bi dafa jàpp ne président Macky Sall wote boobule risque lay doon ci moom, ndax yéenekaay bi dafa jàpp ne ñu bëri ci askan wi daal duñu d'accord ak li nga xamante ne Macky Sall def na ko, ndax moom moo leen diggoon ne dina ko wàññi. Tey jii bu ñëwee ne du ko defati, askan wi mën nañ cee gis seen bopp, te boo moyul ñeneen itam ci langue politique yi dinañu am jotu defaru ba mën a defanteeg moom bu boobaa.
Libération moom nee na Macky reste sage.
Reste sage, bàyyi xel ci conseil yi nga xamante ne cinq sages yi joxe nañ ko, di mandat bi nañ ko bàyyi ba 2019 soog ci indi ay coppite. Loolee mu ne d'accord na ci président Sall.
Macky sous le parapluie des cinq sages, loolu la ñuy lire ci xëtu yéenekaay bi di Le Populaire.
Ndax cinq sages yi ñoo ko tere rek di jëmmal promesse bi nga xamante ne defoon na ko askan wi ci gis-gisam moom président Macky Sall, ndax nee na moom mooy gardien de la constitution, bokk ñooñee ñu dénk wàllu suñu charte réew, bu ñu àddoo ci ab mbir mënul lu dul respecté ko.
Au diable le quinquennat, Macky va faire 7 ans, loolu la ñuy lire ci xëtu yéenekaay bi di Témoin.
Quinquennat nee na kenn du ko waxati, moom Témoin nee na débat bi soxal 5 at yi jeex na, ndax président Macky Sall wax na ko démb 7 at lay doon, bokk nañu jàll ci leneen.
Yéenekaay bii di Direct Info moom nee na ci xëtam bu njëkk ci lu jëm ci loolee nga xamee ni tey jii moo topp président Macky Sall: Macky Sall respecte la constitution.
Et l'avis du Conseil.
Respecte la constitution et l'avis du conseil, noonu la ko waxee moom démb président Macky Sall. Xam la ni li ko cinq sages yi wax moom lay def, ndax moom en tant que gardien de la constitution warta doxalee neneen balaa leneen itam di ko ci fekk. Ba tax na jàpp na ni décision bi gën a sage moo di respecter seen avis, bañ a wàññi mandat bi.
Yéenekaay bi di Réew mi dafa ni tout simplement la présidentielle prévue en 2019.
En 2019, Pape Cheikh, ci lañ koy amal, ndax mandat bi faw mu yegg ci 7 at.
Zoom, la loi plus forte que la promesse.
La loi plus forte que la promesse, ndax moom chef de l'État Macky Sall da ko diggee woon, waaye nee na yoon moom kenn du ko booleek lenn. Li yoon wax moom la ñuy def, te loo yoon li mu wax moo di ne mandat bi dafa war a yegg ba 7 at. Bokk promesse su Macky Sall fi mu toll nii mënatu la yegg fu mu bëggoon.
Mbir moomu la yéenekaay bii di Regard ci xëtam bu njëkk wax waxeet la ko tuddee.
Wax waxeet, ndax moom président Macky Sall moom moo ne woon dina wàññi mandat bi, ñëwaat démb ne mënu koo wàññi ndax day respecter avis bu conseil constitutionnel. Loole nag Libération wax waxeet moom la ci gis, def ko ci xëtam bu njëkk.
Je reste, loolu ñu ngi koy lire ci xëtu yéenekaay bi di Grand Place. Macky Sall fixe les nouvelles règles de 2019. Teg ci itam yéenekaay bi waxtaan na ak waa Parti socialiste ci lu jëm ci loolu.
Waa joxe nañ ci seen xalaat ñoom Ousmane Tanor Dieng ak ñi mu àndal ci position bi nga xamante ni président Macky Sall jël na ko. Li ñuy xam ne nag moo di ne mënutoon def neneen, ndax moom mooy gardien de la constitution, bokk lu constitution bi wax moom la war a def. Ba tax na décision bi ñu ne bettu leen.
Ñu jeexal ak yéenekaay bi nga xam ne ni day dox ci tàggat yaram muy Stade. Tey ji xëy na ak match bi nar a am tey ci ngoon, mu tuddee ko le choc ci diggante Roma ak Real de Madrid.
Waaw, bu 19h45 jotee, Pape Cheikh, lay doon. Match la bu am solo, Champions League la ñu wax ba tey. Loolee dinañ ci dikkaat ci suñu yeneen jotaay xibaar.
Merci Fatima Ba Diakhaté. Mu nekkoon yéenekaay yeeg seeni xët ca kanam.